Njuk. Sunda njoora kidiye.
Xoola fo xooleer njom ne Mbanjaan fa korno njuk sunda njoora kidiye.
Xoola fa xooleer njom ne Mbanjaan fo korno njuk sunda njoora kidiye. Madale mbas yo mbegaan
xaat maaf kanda maaf kanda singe.
Madale
mbas yo mbegaan xaat maaf kanda singe. Nga gis foofu Mor, yéen a ma gën a xam.
Da ngeen di
gis créer bi mu fay créer, mu wóor la ne la Mor mu ngi créer fii. Su ma toogee ak Maodo nag ba làmb ji di ngoot, ma mun a jël yeneen woy, mu wóor ma ne ma Maodo bii yaramam tàng na te mu may xool rek ndax xam na fi ma jëm. Su boobaa damay xam daal di ne lii xaaral ma daal di yëkkati woy bi. Waly Kor Njaas juma jube mbir bugaan xaja njome mbel ne maya da fude.
Waly Kor Njaas juma jube. Mbir bugaan xaja njome ngene maya da fude.
Waly Kor Njaas juma jube mbir bugaan xaja.
Waly Kor Njaas juma jube. Mbir bugaan xaja njome ngene.
Yaay ma bugaan korsiga jam ñalle mo jaan kumbaye jaga salaan ma yimi na cere.
Anyanjole yaay ma bugaan. Korsiga jam ñalle mo jaan kumbaye jaga salaan ma yimi na cere.
Mof na ngilmaan yaay ma daye o ɓoxa fulfula ando moon yaam ngel ne jega dayale.
Mof na ngilmaan yaay ma daye o ɓoxa fulfula ando moon yaam ngel ne jega dayale.
Mof na ngilmaan yaay ma daye o ɓoxa fulfula ando moon yaam ngel ne jega dayale.
Mof na ngilmaan yaay
ma daye o ɓoxa fulfula ando moon yaam ngel ne jega dayale. Cheikh Mbacké ak sama benn nijaay Mor Fall ñëw nañ ne ma yaa ndey lamb ji dana lamb ji dafay dana toj, lamb ji dana yàqu. Ma ne ko na yàqu, na yàqu, suma yoon nekku ci, lamb ji na yàqu. Sama nijaay daal di ko ne yow kaay, kii yaram bi daa tàng comme ni ko laali yoon waxee, daal di ne kii gisoo kanamam bi ba nga xam ne yaramam bi daa tàng, nañ ko bàyyi. Ma woy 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 woy, parce que nag yenn saa yi dangay nekk woy, dangay toog ci woy loolu di ba lamb ji tar, mu wóor la ne yow ndënd mi li muy waxati ak woy bi yow li ngay wax doo ko bëgg a dagg, mais dañ lay dagg ci loo xam ne mënut ñàkk ci làmb ji lay bokk, mais du la arrangé yow.
Doo mën a jot rythme.
Parce que rythme ba fa ngay nekk, fa ngay éeg, soo ko xasee ba wàcc rek dootoo ko mën a yéeg.
Lamb Fall Family yaa booy, ba may ñëw damaa làqatu, damaa masque wu, damaa feebaroon, mais bi ma ñëwee ba si làmb ji damaa fab wér. Fa laa wéree, mun naa ne sama feebar fa laa wéree kan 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 kan.
Yàlla yokku.
Ndax ba ma ñëwee rythme ba nga jàppoon bëgg naa nga laalal ma si leeraana ndama. Loolu li may def kenn xamul lu mu doon. Loolu fi nga ko jàppoon ci suuf.
Waaw.
E leeraana ndama ye gatti bi de te waa ndefa.
Wallaay.
Mooy boobu dafa wax.
Elera na dama e katimbire fudwa ande fatoke.
Elera na dama e katimbire fudwa ande fatoke.
Mooy lamb.
Elera na dama e katimbire fudwa ande fatoke.
Lii mooy lamb. Lamb bu tollee fi ngay xam ne lamb ngi nii.
Cosaana ngoog.
Ndeysaan.
Elera na dama e katimbire fudwa ande fatoke.
Elera na dama e katimbire fudwa ande fatoke.
Sira bisido sire Madu Njaay ndigna fa paore.
Sira bisido sire Madu Njaay ndigna fa paore.
Sira bisido sire Madu Njaay ndigna fa parofe.
Sira bisido sire Madu Njaay ndigna fa parofe.
Ya roog fe budo nange dwa laga ndongo tabor xarwa ko cofale.
Ya roog fe budo nange dwa laga ndongo tabor xarwa ko cofale.
Ya roog fe budo nange dwa laga ndongo tabor xarwa ko cofale.
Ya roog fe budo nange dwa laga ndongo tabor xarwa ko
Tabor xarwa ko cofane.
E yaroge mudo nangedwa lagandongo tabor xarwa ko cofane.
E yaroge mbudo nangedwa lagandongo tabor xarwa ko cofane.
E yaroge mudo nangedwa lagandongo tabor xarwa ko cofane.
E kor Kumba inooxi janglam le gorong la xina fo desene.
O kor roki inoxi yanan ma gorong la xina kono ndesene.
O kor roki inooxi yanan ma gorong la xina korno ndesene.
O kor roki inoxi yanan ma gorong la xina korno ndesene.
Waaw. E njomoras miñero mbaye jeno safando fadela mbe.
Waaw waaw.
Korno jugo kor jumaye.
E njomoras miñero mbaye jeno safando fadela mbe.
Aha.
Gawla jino kor kuje.
E jomoras miñero mbaye. E jeno safando fadela nge. Gawlo jino kor xuje.
E njomoras miñero mbaye jeno safando fadela mbe.
Aha.
Gawlo jino kor kuje.
E jomoras miñero mbaye. E jeno safando fadela nge.
Waaw waaw.
Gawlo jino kor xuje.
E njomoras miñero mbaye jeno safando fadela mbe.
Aha.
Gawlo jino kor kuje.
Sakune genwa kese Sadio kono jalno kisirin wey kena gena mbiri saye.
Waaw waaw.
Sakune genwa kese Sadio kono jalno kisirin wey.
Aha.
Kena gena mbiri saye.
Sakune genwa kese Sadio kono jalno kisirin wey kena gena mbiri saye.
Sakune genwa kese Sadio kono jalno kisirin wey.
Aha.
Kena gena mbiri saye.
E njego leng madwa bisane.
Waaw waaw.
Abdou Souley bandet ko cilora xaye xaaga nan fa de mbindume.
E njego leng madwa bisane Abdou Souley bonde ko cilora xaye.
Aha.
Xaaga nan fa de mbindume.
E njego leng madwa bisane Abdou Souley bondet ko cilora xaye.
Waaw waaw.
Xaaga nan fa de mbindume. E njego leng madwa bisane Abdou Souley bondet ko cilora xaye.
Leng madwa bisane Abdou Souley bonde
ko cilora xaye.
Xaaga nan fa de mbindume.
Ndeysaan Yacine déedéet waay. Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu Ñëpp la fa da nga dugg nag fu doy waar.
noonu la.
Yaa booy, lii boo koy woy si làmb, lan ngay yëg?
Kontaan rek. Ton yi su ma ko xasoon, bu ma ko xasee ji rek, sama xel dem na ci Khady Diouf, parce que bu làmb ji neexoon ba làmb ji dingootoon ba dingoot te jëlul ton yi, nga xam ne woyu, parce que nag dafa jël ton yi riime ko rek nag boole ko, parce que woy yi ëpp na 40 woy. En général sax boo ko seetloo, bu ñuy woyal nit, ci ton bi lañ koy jël, ci ton bi lañ koy yomba jël, ndax gis nga ci ton mooy morceau yu bari ñuy woy làmb, ci ton bi lañ koy jëlee, parce que dafa nekk ton yu cosaan boo xam ne dafa neex. Gis nga Khady bu jëloon ton yi daal di ko riime, riime ko, riime ko, riime ko, riime ko ba surtout bu ko defoon làmb Yerwaago, su toogoon làmb Yerwaago di woy làmb Yerwaago, jël woy yi daal di ko riime, tegle ko, tegle ko, ndax xam nga ne Yerwaago nag mooy rabu dëkk ba tudd Jaabar Wange.
Jaabar Wange.
Mais Jaabar Wange dafa nekkoon rab boo xam ne dafa bëggoon mbeex. Bu Yerwaago làmb ji tàngoon ba tàng ba géew bi dingoot ba dingoot, nga gis mu daal di jël géew bi yëpp def ko ay jaam, jaam yu rafet, dañuy xonq, ñooy gën di melax lii ma takk di comme or, di dox ci biir géew bi, gars yi, mbër yeeg woykat yeeg tëggkat yi jaxasoo. Nga gis Khady Diouf mel ni gaynde bu ñu takkal jàjjam. Nga gis mu Yerwaago ye Jabar Wange xaja dana ye.
Yerwago e Jabar Wange xaja dana e.
Yerwaago ye Jabar Wange xaja dana ye.
Yerwago e
Waago e jabar wan ge xaƴa ɗana e.
Yer waago e jabar wan ge xaƴa ɗana e.
Yer waago e jabar wan ge xaƴa ɗana e.
Yer waago e jabar wan ge xaƴa ɗana e.
Modou Fall wa pidu salola seni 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 e.
Njaay Layti e jurno kilaga ndongo tabore.
Njaay Layti jurno kilaga ndongo tabore.
Njaay Layti e jurno kilaga ndongo tabore.
Njaay Layti jurno kilaga ndongo tabore.
Njaay Layti e jurno kilaga ndongo tabore.
Njaay Layti jurno kilaga ndongo tabore.
Nga gis muy dal, muy wàcce woy yooyu, muy dal di wàcce woy yooyu, muy dal booba lépp di delluwaat, de ñëpp delluwaat seen place. Mu daal di dellu, daal di dellu fa mu nekkoon, lamb ji dellu fa mu nekkoon rek, nga gis mu wàcc. Korkati di dam ya manguma kor Mama Sare Bamba na njalaye.
Korkati di dam ya manguma kor Mama Sare
Bamba na njalaye. Korkati di dam ya manguma kor Mama Sare Bamba na njalaye.
Korkati di dam ya manguma kor Mama Sare Bamba na njalaye.
Korkati di dam ya manguma kor Mama Sare Bamba na njalaye.
Korkati di dam ya manguma kor Mama Sare Bamba na njalaye.
Ngor fo ngore goni kono njuk jaraaf ke Jilas mbasis roga ngoytaye.
Hey, Jilas.
Goni kono njuk jaraaf ke Jilas mbasis roga ngoytaye. Ngor fo ngore goni kono njuk jaraaf ke Jilas mbasis roga ngoytaye.
Ngor fo ngore
goni kono njuk jaraaf ke Jilas mbasis roga ngoytaye. Wala yaye gori Ami kor Fatou Lamin gor maak we ɗeete mbir na ye.
Wala yaye
gori Ami kor Fatou Lamin gor maak we ɗeete mbir na ye.
Waaw waaw.
Woy Lamin Sali la, sama nijaay moo ko moom.
Ndeysaan, borom Diamniadio.
Borom Diamniadio, kii ñimma lis ñimma moo ko ko woyal, ñimma bu Sum.
Borom góose bi.
Borom góose bi.
Boobu Lamin Sali tubaari fakalla macha Allah. Lamb Sum jot na. Lamb ja di ngoot lool, neex lool, tubaari fakalla macha Allah. Ñimma daal di jóg, daal di ko woyal Lamin Sali. Wala yaaye góor yi Ami kor Fatou Lamin te góor maa ko ɗeete mbir na. Fo daam mbina nana lamba ka goor a njiina jiin fane jaay waam felire. Nana lamba ka goor a njiina jiin fane jaay waam felire. Fo daam mbina nana lamba ka goor a njiina jiin fane jaab waam felire. Nana lamba ka goor a njiina jiin fane jaab waam felire. Boobu ñoom Lamin Sali jóge nañu Sum, daal di dem Caare, jóge Caare dem Ndorong, jóge Ndorong dem daal di dem fii nii, dëkk bii ma woy léegi.
Diamniadio.
Déedéet, fii nii dëkk ñoom Fabi Feli Felir mu ñi ma woy woy boobu daal di ëlbateku, daal di taxaw ca gën fo daam tab ka nana lamba ka goor a njiina jiin fane jaab waam felire.
Fo daam tab ka ando
jafola goori fa juuj njool ne mi xaada.
Xarwake.
Fo daam tab ka adno jafola goori fa juuj njool ne mi xaada xarwake.
Fo daam tab ka
adno jafola goori fa juuj njool ne mi xaada xarwake. Woy yooyu Lamin Sali moo ko moom.
Mais est-ce que xam nga ne maa ngi doog a xam li woy bi wax?
Waaw, lii la ñuy wax.
Plus de 20 ans maa ngi dégg woy bi, mais maa ngi doog a xam li mu wax.
Lii de lañ gis, loolu de moom la ko ñu ma woyal. Mu nekk ñetti woy yooyu, am na beneen sax ndax woy yi motoon na six. Mooy li ma doon wax rek, ma ne la dama doon ànd ak waa Loo. Kon woy bu ne rek en général buñ ko woyee rek dañuy laajte lan moo ko waral, parce que lu mel nii moo tax. Yàlla dogal na Lamin Sali bi ñu ko doon woyal moment boobu, tubaari fakalla macha Allah, loolu moo tax mu nekk defoon carrière encore, def carrière u làmb. Kon laaj na booy def émission itam nga dugal ko ci ku mel ni Fabi Felir, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, ndax mbër yooyu dañ doon am luñ doon indi ci làmb.
Ndax gis nga bu làmb di ngootoon ba Khady taxaw ci géew, voix am kenn du ko jot.
Suñu yaay ji nan la daan dundee bu daan bëree, kii di magam xaw ma rakam di bëree, mu war a taxaw di wéy, mu war a samp final di wéy, boobu ban yëg-yëg la sa yaay?
Xam nga Leyti Ndong dafa waroon a doon mbër. Yaayam moo tax mu teel a dagg làmb, ndax dem nañu Ndorong, Leyti Ndong di bëre ba dem final. Bi Leyti demee final, métti woon na lool. Ñuy woy di woy di woy ba Leyti sëgg, mais presque Khady woy bu mu woy bu ci paree da ciy delluwaat, ndax xam nga mat dafa métti te làmb dafa sob. Gis nga bi Leyti Ndong yëkkatee booy bi rek ba ne ko dikk, gis nga bi Khady ne përët sànni micro bi rek daw utali géew bi, siño bi mu def fil bi da koo lonk ba siño bi dañ, mu daw. Mu daw daal di dem mel ni kuy songu Leyti. Xale góor yi kii ko nii écarté nii sëgg ci kaw Leyti nii, mu wëññeeku si daal di ñëw toog. Amati na benn làmb bu mooy seetaan, Leyti Ndong daan quart demi-finale, war a dem final. Khady dafa taxaw def ni mbër boo xam ne dafa sey di kii. Ma ne waaw, lii moom ba dinañu jig tey kii Leyti di foog mu teel a bàyyi làmb. Kon loolu ci la Khady Diouf xam ne kii Leyti Ndong mënu may woy ci làmb, Leyti Ndong di bëre, ma war koy gis mu teel jël Leyti, teel koo taxaw, teel a xeex affaire am ba dugal ko armée. Ndax xam nga ne
Souleymane Baro.
Wallaay ndeysaan, nga xam ne mu jël Leyti Ndong dugal ko Kon xam nga ne
armée. Cey Oumy Dianka. cey yaa Oumy seede
aan. Lu ko làmb di def, te moom lépp lu ko làmb doon def, man lu ko raw def ma koy def. Man dañ may laaj souvent, yaa Ndeye Fatou Dama Jali, kan mooy sa mbër? Man sama mbër kenn du ko xam, mbete bu ma ko waxul doomu aadama, du ma ko wax nit, mais damay am mbër. Ah, doomu aadama laa, nit laa, jullit laa. Encore it dama am xol comme ñëpp, damay supporter ki may supporter, mais balaa ma ko nit di xam ñi mbër yi may supporter, ma bàyyi. Mais man mbër bu sëgg di bëre rek dama am ci yow ñemental boo xam ne bëre dafa métti, bëre daa métti. Man dama naan bu ma doon góor ñett yi du ma ko def, du ma bëre, du ma nekk minute kii nii sapeur, du ma nekk mool. Ñett yi moom wax naa ne man du ma ko def ndax dafa métti ci man, ma suur man. Kon boo gisee koo xam ne sa mbokk la di woy comme man, bu dee ni ma woy di def noonu lay def woykat yépp, kon xam naa ne métti na, ndax man moom wax dëgg damay dem ak àll.
Tey Khady Diouf mu ñëw ñëwal ci woy nga xam ne moom la doon woy ki nga xam ne mooy doomam ba mu ci toll di bëre.
Est-ce que Khady mos na woy Leyti Ndong? Ah, Leyti daal woy yim jot a am.
Des fois ñu dégg woy, waaw, woy mu jot a am, Leyti Kor Adam Diouf moo ko moom.
Non, non, Leyti Kor Adam Diouf moomu ko. Leyti Kor Adam Diouf Jaagaan la dëkk. Kooku moo mag papay Leyti sax, kooku mag la. Leyti Kor Adam Diouf tur yee daje rek, mais Leyti Ndong moomu ko. Leyti Ndong daal defe naa moom, ah, ne Leyti Ndong, non, non, am na beneen woy bu mu woyee kii nii bi ko Khady Diouf fenteloon, bi mu boole woon ak ñoom Mame Binta moo ko fenteloon ba pare ñoo ko.
Dafa bëri ay mère yi nga xam ne dañ fa nekk di fent làmb, di fent woy.
Ñu fàttale, yal na ko Yàlla yërëm. Déedéet, nga dégg mu naan ma ay kii nii, an lamba jaan kata kor salaan yi lalay wo xa banjun njolo ma frère kam saye.
Lamba jaan
kata kor salaan yi lalay wo xa banjun njolo ma frère kam saye. Ya nana lamba njiba ya ngidi mari goor jo ma ndig jarga gutame.
Waaw, waaw.
Lamba njiba ya ngidi
mari goor jo ma ndig jarga gutame. Ya nana lamba njiba ya ngidi mari goor jo ma ndig jarga gutame.
Ya nana lamba njiba ya ngidi
mari goor jo ma ndig jarga gutame. Ya nana lamba njiba ya ngidi mari goor jo ma ndig jarga gutame.
Ya nana lamba njiba ya ngidi
mari goor jo ma ndig jarga gutame. E kuran fo mbaxata leng ne rosada e ne a roog fi cambure.
E kuran fo mbaxata leng ne.